Allô, président de la République, rue président du côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, muy demeure historique du président de la République bi nga xam ne bii moo situé dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Wu sama de palais bi yàgg na de. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf 80 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote ba ka jot président de la République ko kan la war a doon ak fan lay woote, biir réew wala bitim réew. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Man la Ablaye Mbaye Peex.
Yow la kan?
Mbaye Peex.
Mbay Peex.
Waaw, moom la.
Mbay Peex, na nga def?
Maa yaa ngi am jàmm doom.
Naka waa Kébémer?
Yow day xanaa mën war nañ la mën a boole ci communicateur yi.
Kan, man?
Ndax na ngay wuyee téléphone.
Ah.
Di fa dukk démb barki démb.
Ah.
Loolu kenn ku ne xam na ni na nga koy doxalee noonu la.
Weer na.
Ana njiitu réew Macky Sall?
Dafa génn.
Ah, mën naa jot Marème?
Ah, Marème nii dafa nekk ci terrain bi, ndax dafa am ay yu baax yu mu nekk di ko def ci terrain bi, day dimbali doomu aadama yi.
Waaw, loolu yàgg na ci.
Waaw.
Fay biram pinda waagaan xaalis waagaan.
Waaw.
Kenn ku ne xam na ni naaru góor du sol mbubu du sol tubéy.
Waaw.
Te fu mu taxaw gaa yi wër ko.
Ah.
Waaw, tubarkàlla.
Aca, lu waral sa woote?
Li waral sama woote mooy ne ko gis nañ li nga xamante ni moom ci réew mi.
Waaw.
Ak ndigal gi muy joxe ci réew mi.
Aha.
Denc gi nga xamante ne moom lay denc Sénégalais yi.
Aha.
Du denc sax, waaye nag daf ciy baax lool gaa yi ñu di leen di tëj ci biir kër yi, ndax corona bii mën a yem fa mu war a yem.
Ah.
Réew moom ma tuddoon ba tax ñu woo ma.
Ah, Mbay Peex.
Waaw.
Ya Touba am na wala amul?
Ah, waxuma ko de, waaye ku ma ko waxloo ma jël. Waxuma ko daal, waxuma ko de. Ñu naan mbir maa nga Tuuba, mbir mu waxuma ko daal, waaye ku ma ko waxloo daal ma jël.
Ah, kon maanaam daal yow ku la waxal ne la Touba amul dara daal nga jël.
Ah, yaa ko wax de, man de waxuma ko.
Ay ja.
Man mii day.
Ah.
Man mii day waxuma ko.
Ah.
Waaw, ndax pextaal gi ñu pextaal gi nga xamante ni fa laa juddoo.
Ah.
Fa laa yoroo, fa laa màggee, ñun xamuñu kaso.
Ah.
Xamuñu kaso de, wax noonu xam la mu wax. Géwél xamul wax lu bon. Géwél lu baax la xama wax.
Aha.
Te wax lu baax nag, buñ demee ba nga xamal ni.
Ah.
Su kaso daf ci nar a bokk. Ñu daal di ci génnaat bu baax rek.
Yow bi la waa dig yi jël seen loo fa wax?
Ah, doom, loolu du sa wax ak man.
Ah, kon baax na.
Doom, loolu du sa wax ak man.
Kon Maa ngi tuub.
xamal fi ngay. Ah, moo la war de.
Maa ngi tuub.
Njiitu réew mi daal bu ñëwee.
Waaw.
Ne ko daal man tudduma daal, dama koy jaajëfal rek.
Waaw.
Di jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy takk der yi ci réew mi.
Waaw.
Ndax ñoom ñooy def seen liggéey na mu waree.
Aha.
Waaw, am nañ mbégte, contentement bu baax a baax ci ñoom.
Aca, sa dernier mot.
Sama dernier mot mooy yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal.
Amiin.
Léegi Macky Sall, damaa bëggoon yow moomu.
Waaw.
Mu andi la dugal la ci li nga xamante ni mooy communicateur gi, ndax na ngay wuyee téléphone. Ah, ñun communicateur yi sax xamuñu ko noonu.
Ayca Mbay Peex, catu nga ma, dégg nga. Ayca, votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.